Benn lañ nañ ko jox bu paree ñu takk ko ba mu dëgër yët ko Sëñ Abdou Lahad. Nee na ndab li lañ indil Sëñ Saliou bi mu jëfandikoo ba noppi ñu takk ko, sëfooru Sëñ Abdou Lahad bi yegg si ñu jox ko ko. Soxna May nag ne ko boo àggee nee ko loolu di ci nduru dañ ci doon jëfandikoo, nee ko Sëriñ Saliou moo fa jaaroon soxla añ, ñu xam ne benn lañ moo tax ñu jox ko ko. Nga xam ne keroog bi ndaw li yegg see wax loolu Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad daal làmb ci foosam 50,000 jox ko ko ni ko boo àggee joxal ma ko Soxna May, moom mu fexe ba ma lekk desu doomu Sëñ Tuuba. Ne ko maa ko ko sante man Abdou Lahad, moom mu fexe ba ma lekk desu doomu Sëñ Tuuba, te ñoom ñaar ñoo bokk Sëñ Tuuba. Dañuy kon diggam ak Sëriñ Abdou Lahad, waaye diggam ak waa kër Sëñ Tuuba gi, waaye itam waa kër Sëñ Tuuba gi fonk gun ko fonkoon ak waggar itam goo xam ne gun ko waggaroon. Kon noonu la meloon ci Sëriñ Souhaïbou. Kon ñaa xam ne kon si Abdou Lahad Jaxate moom noonu la delloo ci kër Sëriñ Souhaïbou ba nag ni mu dellusiwaatee ci kër Sëriñ Saliou. Waaye itam xam ngeen Sëriñ Saliou daa bay loo xam ni Sëriñ Abdou Samad nee na bis dafa am kilifa gum doon wax, mu xool ba xam ndax gerte gi ñor na ngir mu santaane liggéey bi. Nee na kooku ñëw xool ko, dagg ci ay doom at ko indaale Sëriñ Saliou, ne ko fi mu nii de xam naa fekki fan yu néew mu mat a liggéey. Ni ko am seet ko. Sëriñ Saliou ni ko sëñ ba ma dalee bay ba léegi sama mbay mësuta dugg sama gémmiñ, ma jàppoon ni waruma koo jëfandikoo. Ni ko lii ma ci jël nii day moo ci mësuta dugg sama gémmiñ, ba ma dalee bay ba léegi mësul dugg sama gémmiñ. Nga gis ne kon lu mu mas a bay ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi la jëm. Ca njëlbéen nga ñoom ñëkk a àndal lañ daan bayee ko si néew ñebbe ja dañ ko daa jaay di ko indil Sëriñ Fallu muy jëm ci liggéeyu jumaa ji. Nga gis ne kon lépp lu mas a liggéey da koy indil sëriñ bi. Bi mu demee bay Sëriñ Tuubaa itam lépp lu mas a dajale da koy séddale ñi nga xam ne moo leen yilif bokk ak ñoom Sëriñ Tuubaa. La say wàllam nag moo ko moom, sañ na ko def nu ko neex. La nga xam ne nag moom lañ ko jox mu moomal ko boppam, ci lay dundalee daaraam yi. Ndax sëñ Bassirou xel comme nee na am na bis ñu am luñ fa doon sàkku, mu yónnee fa am na fa doon sàkku loo xam ne dañ ko war a jënd lu toll ci 40 000 jàpp 10,000. Nee na waaye def nañ fa ay fan, Sëriñ Saliou mënu leen ko jox. Ba yàgg moo leen ni leen yéen de da ngeen sàkk loo xam ne xaalis ko war a def, te booba léegi léegi nga def fi ay fan te mënul ma leen koo jox, te gis ngeen ni nit ñi ñi ngi siyaar ci di indi addiya ji, waaye nag daa am lu mu leen bëgg a leeral. Daa leen leeral diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Amsatu Jaxate, ni leen Sëñ Tuubaa ak Sëñ Amsatu Jaxate day nekk nañ ay fan te Sëñ Amsatu këram ci dëkk fa, ba Sëñ Tuubaa ne ko Amsatu yaay nekk fii ci man de nga gis addiya ji ni muy ñëwee te sa kër cin sax dëkk fa. Ne waaye nag Amsatu li fi ñëw li muy bari bari tuuti laa ci sañ a jëfandikoo, te loolu dama ci bëgg a jëfandikoo, bëgg nga ci jëfandikoo yow. Sëñ Saliou ni leen nag addiya Sëñ Tuubaa ji ñu fi dajale li muy bari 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 lu tuuti laa ca sañ a jël, la ma ca sañ a jël nag muy lu tuuti ci laa bëgg di jëfandikoo di ci dundalee sama daara yi. Daal gis ne kon la fay jale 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 nekkul ni lu fa jale rek mu yóbbu ko ci daara bi. Am boo ñëwee ni ko lii addiya Sëñ Tuubaa la, loolu moom lu mën a xew doo jox kenn, ci Sëñ Tuubaa la jëm. La nga ko jox na muy addiya boppam nag, loolu sañ na caa dundalee ay daaraam. Nga am jamono bu nekk lii addiya ji di bari bari teewul li mu war a jënd ci téere mi ngi fay daje, waaye itam ordonnance yi daana xëy jënd ci ordonnance lu ma 100,000 ngir sàmm donga yi, waaye itam taxawu leen ci bërëb yépp. Waaye itam bi mu demee nag bay Sëñ Tuubaa nag, nga xam ne moom Sëriñ Saliou daana wax ni, nga xam ne daa wax ni lu dul sama daara yi day jaralu ma jug bëccëg taal sama oto dem fa di ko lijjanti. La ma jaral jug bëccëg daal taal sama oto yii mooy sama daara yi. Lu dul loola nag ña ko la jëloon lay bàyyi ñu lijjanti ko, waa ñu bàyyi ko. Nga xam ne moom xilaafa gi dafa jàppoon ni lu naaw dal la ko rek, lu naaw dal ko rek la, waaye liggéeyam dëgg nag mooy njàng li muy def te muy liggéeyal gi muy liggéeyal sëriñ bi. Xam nga itam am nay jamono jafe-jafe yu metti am ba ay jàngalekat jafe, mu jafe Sëriñ Saliou lool, ba Sëriñ Saliou dem ba jàpp ni sax daara yi da ko war a soppi def ko ay daara yi liggéey te bañ ko def daara yi jàng. Waaye nee na ma yem ci lettre boo xam ne kat Sëriñ Tuubaa ma ngi koy wax ak man ni ma na nga def jàngale ak yare ak liggéey. Nee na ma gën a jaajuwaat nag xam ni kon loolu mooy sama liggéey bu wér. Kon ci noonu la nekkoon, daa ci dundale tu tànk yooyu noonu, daa leen yor di leen jàngal, di def ñoom xam-xam, waaye itam di leen tërbiyee ci liggéey. Nga xam ne liggéey bi jamono bu nekk da leen di soñ ci liggéey bi, waaye nag liggéey bi lu ci mën a xew itam jàng mi lay jiital. Am si Abdou Lahad Jaxate nee na bis am nañ nawet ba nawet bi jeex, nee nawet bi demewut na mu war a demee, melut na mu war a mel.
Mais Sëñ Saliou ni sallahu day sant naa bu baax a baax a baax a baax, te it da ngeen jàpp ne mel na nu gën na waroon a mel, ndax li ngeen war a def yëpp day def ngeen ko, Yàlla rek a ci des. Te da ngeen xam ne sant naa bu baax, la am solo mooy xol yu nangu, te xam naa ne xol yu nangul na Sëñ Tuubaa. Kon nag sant naa ci bu wér-wér, lu gën a góorgóorlu te gën a liggéeyal sëriñ bi rek moo fi nekk. Loolu la leen Sëñ Saliou wax keroog. Sëñ Blaat Jaxate itam nee na Sëriñ Saliou bu Musaa ñëw ci daara yi ba guddi jot, dana wootu tànk yi, xam ni ñu ci daara yi yëpp daañ ñëw, sëñ bi xool leen, ku ci nekk mu xool la, jullee gee ba noppi ne bu def ay lawraatam nag daal di leen di yeewi, daal di wax ne ñi nga xam ne daal di tànn ña bëgg ñu wettali ko nag, mu tànn ñoo xam ne dañ fay des, ña ca des mu ne ñooñu nañ dem, bu ko defee nga xam ne ñooñu ñoo fay des ak Cheikh Abdou Lahad Jaxate di ko wettali. Cheikh Abdou Lahad Jaxate nag nee na bés, nee na sëriñ bi dafa guddi, nee na bu mu guddee mu toog ci piliyaan bi ba yàgg ci njoogaan gi ba mu yàgg, nee na noonu mu toogee rek mu jékki-jékki rek daal di wàcc, daal di sujjóot ci suuf. Nee na bi mu sujjóotee, sujjóot na lu war a toll ci waxtu, ne sujjóot bu yàgg. Nee na bi mu siggee daan alhamdulillahi Abdou Lahad, maa ko yërëm jaam ñi, maa ko yéene jaam ñi jàmm, sant naa Yàlla bu wér, maa ko yéene jaam ñi jàmm, maa ko leen yërëm. Nga xam ni sant na Yàlla ci lim ko defal, yéene gi mu yéene nit ñi jàmm ak bëggal gi mu leen bëggal jàmm, waaye yërëm gi mu leen yërëm. Daan Abdou Lahad Jaxate maa ko sant Yàlla ci yërëm gi ma yërëm jaam ñi ak bëggal gi mu leen bëggal jàmm. Daan ne ko ndax maduhu nabil mu ndaxal maqbul ndax amu fi? Cheikh Abdou Lahad Jaxate ne man ko am na fi kay, mun indil ma ko. Cheikh Abdou Lahad Jaxate ne ma indi xëcc dégg, nee na Sëñ Saliou di ko jàng di soppeeku, nee na may gis ni mi ngi soppeeku, may gis ni mi ngi soppeeku ba mu yàgg ñemetuma faa toog, ma jug bàyyi ko fa. Nga xam ne am na ci beneen jotaay boo xam ne Sëriñ Abdou Lahad Jaxate nee na Sëriñ Saliou lay jàng ba egsi ci wasalati dunya liyal masaliha wa bil masalihi tu'inu saliha. Te ne ci daan ci daan ma koy wax, daan ne ma xool ko, nee ma xool, mu ne ma jàng ko, nee na ma jàng ko ba noppi. Nee na bi ma ko jàngee mu ne ma, nee na Cheikh Abdou Lahad Jaxate nee na ma ne ko lii day mbubb moo xam ne Sëñ Tuubaa da koo natt ba mu jot la, bëggoon nga solal ko ko. Nee na Sëñ Saliou ni ma, nee na fa fekk Sëñ Saliou mi ngi toog ci njoogaan gi, waaye nee na bii ma ko waxee loolu dafa mel ni lu am xaal. Nee na daal di yëngatu ci njoogaan gi, daal ni ma sol naa ko. Waaw, ma ne ko wasalati dunya liyal masaliha wa bil masalihi tu'inu saliha. Nee na Sëñ Saliou yëngatu ni ma sol naa ko. Waaw, ma ne ko mbubb la moo xam ne Sëñ Tuubaa da koo natt ba mu jot la, sallahu bëggoon nga solal ko. Si neen Sëñ Saliou ni ma sol naa ko. Waaye itam Sëñ Abdou Lahad Jaxate nee na bis wax na ko ni ko na nga xam ne nag loolu ñuy wax laqante ni yaa maliki alfasa wa bi tulaqi bikal xufaasa, Sëñ Tuubaa bayit yooyu man mii la ko Sëñ Tuubaa rafaatalee. Nga gis kon cër bu rëy bi ak melo yuy feeñ ci moom. Ci loolu la nekkoon ba ci nekk ak mujjam. Sëñ Abdou Lahad Jaxate nee na ci àllarba gi defaral naa ko ab liggéey, nee na ba mu jox Sëñ Amsatu lu toll ci 100 tuttànk. Nee bi mu joxee Sëñ Amsatu 100 tuttànk yooyu, nee na fekk boobu joxoon na ma 3 million ma cay defar ay lal. Nee na man ko ah lal yi de dañ ci war a dimbali Sëñ Amsatu. Nee na mu ne ma nit nag doo ko joxe tuttànk ba noppi nag bëgg koo jox ay lal, ndax da nga dut xam lan lay yaree ay tuttànkam, te damay bañ soppil ko aw yarinam. Ni ma daal da ngay dem, boo demee ne ko daal ay lal am na fi, bu ko bëggee ñu jox ko ko, waaye bu ko soxlawul nag jur du yóbbu, ndax doo xam ba xam nan lay yaree ay tuttànkam, te doo xam ba xam ndax gone ya fa nekk am nañ lal yu mel nii ak it yan yoon ndax moo gi ñoo bokk. Kon moom foog nga laaj ko ba xam ndax dana ko yittewoo ba noppi nga du ko fa yóbbu. Nga gis ni bàyyi xel gi muy bàyyi xel ci ni bëggul jël ay lal rek di ko fa yóbbu te xamut ba xam ndax loolu dana jubu Sëñ Amsatu, xamut itam ba xam ndax lal yi mu fi yóbbu du gën a yem fay fekk. Xam ne foog mu laaj ko ba noppi doog fa yóbbu ay lal, nga xam ne loolu mooy ak nit dëgg. Nee na bi loolu amee, nee na bi ma ñëwee, nee na ca alxames ji nag ma dem seeti gone yi. Nee na mu ne ma xewal yooyu fi ñëw loolu tamay añ yi na nga ko yóbbu foofu ci Sëñ Amsatu. Bu àggee itam lu yàgg-yàgg bu fa yóbbu ay lal lu dul ni da nga koo laaj ba mu yittewoo ko. Nee na ba ma àggee Sëñ Amsatu ni ma xewal yi moom dañ ko téye tey, waaye bu ëllëgee nag dama dimbali rek bu mu ko indi lal itam fa muy utee ay lal jeexalu ma. Neen bi ma dikkee ci Sëñ Saliou, nee na mu ma yow la ñu doon xaar reer, kon doxal nga dem reer. Nee na bi ma demee reer, nee na ba yàgg ma ni ñu man daal naa ñëw rek yeggale sama yitte.
Nee na bi mu ñëwee Sëñ Saliou laaj ma, nee na ma wax ko ni ko lu mel ni añ ba moom jël na ko tey, waaye nag nee na nañ ko dimbali nag buñ ko fi indeeti, lu mel ni ay lalit fa mu koy utee moom jaaxalu ko. Nee na Sëñ Saliou daal di muñ, daal di ree, daal di alhamdulilah, ni ma Abdoulaat, man de loo xam ni daw ma dal moo ma dal tey, mooy damay jàng, bu ma jàngee loolu ci bërëb fàtte ko, te loolu daw ma dal. Ni ma ba ma bëggoon na nga toog ci weti li ma ba Abdoulaat tey sa xel nekkul ci dem dellu kër ga. Nee na ma ne ko déet, waaj naa ba noppi kay. Moom kon nag acca, kon nag na nga xam ne kon tey guddi tey gi moom amut nelaw. Nee na ñu nekk noonu, nee na ba ne woon kon nag làmp néeg bi jërul di fay, làmp bi moo tax mooy làmp fi ñu nekkoon, mu ne kon làmp bi kon tey jërul di fay, na nga ko bàyyi noonu. Nee na biñ demee ba ay une heure nag mu daal di may laaj kenn ci donga yi, te mooy ku tudd Lamine Ñang, ne ma am na Lamine Ñang, man ko Lamine Ñang ne daa mel ni dafa demoon seen dëkk. Mu mun ma ba du Gàmbi, ma ne ko Gàmbi la kay, te daal di yëngu ab diir.
Mbaalu mbaalu non yow sax kay comme que temps bi nga waroon a nekk nekk peut-être kii sax mel ni
Neen waaye waxaatu ci dara. Waaye nee na ci guddi gi nee na jox naa ko kurusam, nee na mu munuma wool ma Tayba.
ñu
Nee na ma ne ko Tayba day léegi nii rek doon na tàggoo tëddi, dafa mel ni dafa gëmmentu, ndax léegi rek doon na tàggoo tëddi.
sa jàng bi ko taw xam nga ni déjà def xale
Nee na ni ko Sall Jaxate moo fi nekk, mu ne ma waaw wool Sall Jaxate.
am dafa am
Bi Sall Jaxate ñëwee indi gaal gi def yére yi, nee na Sëñ Saliou soppi ay yére, solaat yeneen yére.
moo tax quoi.
Nee na ma jottali ko, jox ko kurus gi.
Moo tax man à chaque fois loolu laay wax rek même ba teel
Nee na bu ko defee mu jël lamp bi xool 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 ban waxtoo jot.
fekk day nekk tamit
Nee na nag di nekk ci loolu, di def ay lawraatam, di def ay lawraatam, di def ay lawraatam ba fajar jot.
mën naa opté quoi, bu ma opté
Nee na ñu noddu, mu julli, daal di wéeruwaat nag yor kurusam.
dara comme waruma ko daa am chaque fois
Noonu la
kii boobu laay mën naa xaar quoi.
noppee wax ak ñoom,
Nga xam man kii bi après
dëkk aljana. Moom ko sali gi daal fi bawee moom Serigne Saliou.
fekk aw ma ko rek aw ma droit nekk di ko.
Nga xam ni la ko waykat bi waxoon ni ajjuma bis bu màgg ba, gannaaw fajar la sang ba julli ba doon weddu suba, njool màkk jublu penku ba, boobu la buur Yàlla la yebal malaaka yërmande mu jël. Nga xam ni kon ginnaaw fajar rek ci la wuy ji boroomam moom Serigne Saliou, dëkki aljana. Mu doon ko xam ne nag dundam gi dafa fees dell ak njariñ, loolu loo xam ne bu ñu doon waxtaan mën nañ ci indi yu bare bari yu yaatu ci yërmande ak ci xéewal,
Baax na, waaye yi may jot la wax yéen
waaye itam ci bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex ci tàkk moom Serigne Saliou. Xam ne 90 at yu tegal ñaar la am, waaye lépp jébbal na ko boroomam, liggéeyalee ko Serigne Touba. Ngam si Abdoulaye Jaxate nee na bis ñëw na ginnaaw tisbaar ca daara ya, nee na mu woo ma ne ma woowal jàngalekat yi fi nekk moom, nee na ma woo leen ba ñu daje, mu ne ma sàllaaw da ngeen xam ni day ëllëg bu ma Yàlla di gërëm yéen ñii laay ndamoo. Waaw, ëllëg bu ma Yàlla di gërëm yéenay sama ndam, yéen laay ndamoo. Kon kooku mooy Serigne Saliou. Yàlla na ko Yàlla fayal. Bëggoon nañ ci indi lu yaatu ndax démb la ñu bàyyi Serigne waxoon nañ ci indi ay waxtaan, moo tax mën ñu ko woon a ñàkk ba ñu def liñ ci waxaku si néew. Yàlla na Yàlla defal na ko mu doon lu ñuy jariñ, te Yàlla fayal nu suñ jàmbaar jooju ak Cheikh Saliou Mbacké, te dolli ay ngërëmam ak ay leeram fa mu nekk, te sàmmal ko njaboot gi mu fi ba liggéey bi fi ba itam suñ boroom gën ko di ful, ndax liggéey bu barkeel la Serigne Saliou doon liggéey. Ndax njëlbéen ga 12 dong la Sëñ Saliou amoon, xottil leen ku ci nekk mbubbum boppam.
Waaw, sama waay, maa ngi ziar baax na, maa ngi waaw, baax na, baax na.
Am 12 mbubb la Sëñ Saliou njëkk a xotti.
Lundi bi
Waaye ci 2016 jàpp 2007 ba muy xotti waa daara ji àgg nañ ci 10,002, te njëlbeen ga fukk ak nit ak ñaar la woon, waaye mujj gi àgg na ci 10,002.
trop moo tax quoi.
Nga xam ne dañ sàllaaw de 12 nit rek laa tàmbali woon, fi mu ne àgg nañ ci 10,002. Kon day mel ni junni bu ci nekk la ca tegu xam ngeen ko. Loolu mooy liggéey bu barkeel. Yàlla Yàlla defal ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Li ci yéeme mooy Lamine Niang moom Sëñ Saliou doon laajte ci une heure gi, ginnaaw bi fi Sëñ Saliou bàyyi ko ci fajar, nga xam ne une heure la ko laajte, 5 heures 6 heures ñu julli, Sëñ Saliou bàyyi koo fi. Cheikh Abdou Lahad Jaxate nee na bi Loolu amee ba mu jàll ginnaaw bi 2 at ci ginnaaw, nee na may def ab tukki, ma ne naa jaar Gàmbi. Nee na bi ma jaaree Gàmbi jaar ci wayjuru xale bi, mu fekk aw xew daal dafay am. Bi ma ñëwee nee na ba wayjuru xale bi nettali ma ni ma guddi gi ñu wax ni Sëñ Saliou dafay jóge de, ca guddi googee Lamine mii dafa tëdd ci néegam ay une heure mu ñëw naan dafa ragal ci néeg bi ndax Sëñ Saliou dafa nekk. Nee na mu utub yat jiital ko, duma ko duma yu wér, ni ko demal nga tëddi, yow nooy dëkkee ak Sëñ Saliou ba noppi da ko ragal. Nee na bi ma ñëwee ak moom ba ci néeg bi, ma ne ko ana Sëñ Saliou mi ngay wax, mun ma fii la toogoon. Nga xam ne heure bi ko Sëñ Saliou doon laaj ca Sénégal ca këram nga, ci waxtu woowee la Lamine Niang di wax ni Serigne Saliou ma nga ca néeg ba mu koy gis. Nga xam ne si Abdoulaye Jaxate neen lii jàll na ba am 2 at, mu ne ma doog a ñëw ci wayjuru tu tànk bi, mu nettali ne ma ca guddi googee Lamine Niang doon na yuuxu di wax dafa gis Serigne Saliou ci néeg bi, ba ma duma ko ni ko looy ragalee Serigne Saliou te ngeen dëkk. Am loolu it kéemtaan la, bokk ci kéemtaan.